Sama kàddu yi maa ngi ko jëmale ci imam Dramé. Maam ci naqar lool en tant que ku ñu wooyee imam. Imam, yow golo sax moo la gën nga naan imam golo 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 moo la gën.
Naby Vision.
Ku xam Ndramé ni ñu baree xam-xam, ni ñu ragale Yàlla, ni ñu mënee alxuraan, ni ñu soppe Seydina Muhammad. Yow nga ne fa nga bokk ba noppi di wax ne Muhammad Rasulullahi daan saaga. Allahu akbar. Imam yaa yées ci li imam ci àddina yaa ci yées. Imam yaa bon. Muhammad ngay daan saaga, waxoo dëgg. Billahi da ngay fen, waxoo dëgg, barke alxuraan. Imam am na tarixa ba bokk, njiitu tarixa boobee tey boo ko waxoon loolu waa këram duma la ba nga màndi. Man am na tarixa ba bokk, sama tarixa ba ma bokk boo ko waxoon ñu duma la. Imam nga ne Seydina Muhammad sama sang ba man sama sang ba man nga ne dafa daan saaga, yaa ñàkk a teggin. Imam bu sa waajuru góor doon saaga doo taxaw sax ci digg télé bi di ko wax jël naa Muhammad Rasulullahi. Lan moo tax nga war maal sa njiitu tarixa ba noppi di xawi sutura Seydina Muhammad, waaye mënoo ko lëta la. Yaa yées ci ahlu Ndramé. Ndramé ñu baax, ñu bari xam-xam, xawma loo fa wuti, xawma loo fa wuti. Imam Muhammad mooy sa moroom.
Naby Vision.
Imam Muhammad mooy sa moroom. Def nga lu sa njiitul tarixa mosul ñemee def ci àddina, ñemewu ko def de. Muhammad Rasulullahi. Imam bàyyi na la, bàyyi nañ la ak Seydina Muhammad. Bu fekkee moom ngay ñàkk kersa, moom ngay sàllalu, moom ngay tuumaal di ko sosal, jërëjëf. Waaye yaa yées de, xamal na yaay ki gën a yées gannaaw bu jaxate paase jaxate ci Sénégal yaa ki topp yow. Jaxate gannaaw bu mu rombee yow imaam yaa ki topp, yaa yées lu Yàlla bind ci kaw suuf.
Salaam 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 gars yi, béggee naa ñëpp di sant ñëpp. Waaw, waxtaan bu ndaw rek te gàtt ci ñaari aspect, mooy Bougane ak Imam Dramé. Gars yi, partagé leen ngeen abonné le maximum ba ñoom ñu jot ci. Partagé leen ngeen abonné ba ñoom ñu jot ci. Ma ñëw ci imam. Imam, yow nga ne imam nga, imam bi nga xam ne du wax dëgg, imam bi nga xam ne day gaaruwaale, imam bi nga xam ne day taxaw di fen, di wax lu dul dëgg, di saaga ndey nit yi parce que lan dañ lay wax dëgg. Ñun faluñu gouvernement bii nii pour que ñu leen di woo di leen jot. Dañoo am confiance ci ñoom, ñi fal leen pour que ñu liggéeyal askan bi, mais pas que ku leen woo jot leen.
Naby Vision.
Dañ leen fal pour ñu liggéeyal ñu, soxlawu ñu leen woo. Si lu ñu leen fal nañu montrer résultat, ñun loolu lañ soxla. Génnee Sénégal ci ndóol bu mu nekk yóbbu ko ci naataange, ñun loolu moo ñu soxal ñun, mais du ay woote téléphone. Fii ku ci nekk yor nga paan mbalit ca biir kër, bàyyi ko ca biir kër ba pare di dem di lijjanti paanu mbalitu jàmbur ci biti. Yow imaam loolu ngay def parce que imaam yow seet naa ba seet, mais yow da nga réew, mag bu xamadi nga, mag bu yaradiku nga, parce que taxaw nga fii nii am na benn audio bu ñu dégg ngay saaga ba di tudd ay Dakar ndey bii nga ñëw toog Sénégal set taxaw di saaga ndey ñetti naan ñun ay doomu xaraam lañ parce que lan dañu lay wax dëgg. Waa dëgg la, bu fekkee képp ku wax dëgg doomu xaraam la, kon yow yaay njëkk, yow yaay doomu xaraam bu njëkk bi, parce que yow tekki yoo fi dara lu dul gaaruwaale ci ko góor jigéen rek nga fiy jaay. Yow Imam Dramé ji ko góor jigéen rek, parce que fi nga taxaw fenal fi yonent bi nga naan yonent bi dafa musa saaga. Yonent bi fan la musa saaga? Fan la musa saaga? Te yonent bi wax na de, nee na képp ku musa fenal yow parel xam ni sa siège bi daal mu ngi safara, parce que yonent bi musul wax lu dul dëgg.
Naby Vision.
Yonent bi lépp lu mu mus a wax rek ci dëgg la, ndax Yàlla ci dëgg la ko yónni. Yonent bi missionnaire la woon ci Yàlla suñu borom. Yonent bi missionnaire la woon ci Yàlla suñu borom. Waaye yow Imam Dramé, yow nekkoo fi dara lu dul gaaruwaale di fen. Li ma gën a métti ci wax ji mooy tuumaal bi nga tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te sénégalais yi il faut que ñu jël seen matuwaay, le gouvernement aussi sénégalais il faut que ñu jël seen matuwaay, parce que mënatuñu nangu ay imbécile, ay doomu xaram comme Imam Jaxate, Imam Dramé ak Moustapha Jaxate taxaw fii nii di saaga yonent bi, di jéem a dénigrer yonent bi, parce que Moustapha Jaxate moo fi njëkk a taxaw naan yonent bi gënu ko ndey gënu ko bàyyi.
Te Sénégalais yëpp, àdduna bi yëpp di ko ñaawlu kàddu yooyu noonu, kàddu reewandu yooyu noonu, kàddu doomu xaram yooyu noonu. Moustapha Diakhaté moo ko njëkk a wax. Barki Dembo Ndiaye, Imam Dramé ñëw taxaw fii tamit di fenal yonent bi, naa yonent bi dafa mës a saaga. Yonent bi fan la mës a saaga? Génneel ma xadis wala sorat bu yonent bi taxawee saaga, wala histoire bi ñu ne yonent bi taxaw na saaga, nga génneel ma ko. Bàyyi leen seen jikko góor jigéen yi nii, doon leen ay góor. Yow imam de, xaw ma ban jàkk ngay jiite de, waaye bu ma fa dëkkoon doo ma jiite.
Naby Vision.
Parce que imam buy saaga ndey, imam bi nga xam ne du wax dëgg, imam bi nga xam ne da nga nar a delloo jiti fa Yàlla, képp ki nga xam ne yaa ngi jalgati yoon, ñu indi la delloo la fa Yàlla suñu borom, raxas la, sang la ba nga set wicc, teg la ci yoonu siraatal mustaqiim. Man pour man imam loolu lay rôlam, jàngal ñit yi xam-xam, di delloo ñit yi fa Yàlla, di raxas xol yi. Mais yow moom bokkoo ci, parce que yow fenkat nga, góor jigéen nga, yow lesbienne nga, homosexuel nga, lesbienne nga tamit. Ma ñëw ci Bougane. Gars yi, abonné leen ngeen partagé, abonné leen ngeen partagé le maximum ba ñu jot si. Ma ñëw ci Bougane. Bougane, yow gaal gi dala raw, parce que yow dellul ci entrepreneuriat bi nga nekk moo gën, parce que politique amoo ci xam-xam, amoo xam-xam ci wàllum politique, parce que yow fu góor jigéen rek ngay def. Yow Bougane, nga ne jabar président de la République dafa jënd sac bu 3 millions. Moment boobu noonu hôpital yaa ngi fii nii di am problème, jaaykat yaa ngi fii di am problème. Yow Bougane, yow lan nga xam ci hôpital? Da nga mës a tabax benn hôpital naan ko may naa ko état du Sénégal? Da nga mës a tabax fii nii, jëlee sa xaalis tabax ko fii nii hôpital niveau 5 wala niveau 3 wala niveau 4, ni may naa ko état du Sénégal? Te pourtant Yàlla am na lu mu la dara jale. Yow balaa ngaa lijjanti ay hôpital ak ay baal bool ak ay jaaykat ak kii marchand ambulant yi, nga lijjanti seen TV, lijjanti jooni jooni. Demal nga fay waa jooni jooni nga yoral seen bor, demal nga fay leen. Sa immeuble boobu noonu nga am problème ak banque agricole, demal nga fay ko. Yéen Bougane, doon leen ay góor, toujours mu wax la ko.
Naby Vision.
Yow comme xale bu ndaw laa lay xoolee, parce que xale ndaw yi cucu la ñu yor, ay cucu cucu yu toll nii comme sama baaraam bi, sama baaraam bi, sama baaraam bii nii laa lay considérer, parce que cucu nga yor, moo tax ngay taxaw di telli telli di rëpp rëppeek di wax lu la neex. Yow Bougane, amoo expérience politique, xamoo gat gat, xamoo ko, amoo xam-xam, yaruwoo, yaruñu la. Boo jógee fii di saaga ndey nit yi, seen ndey, yow ak Imam Dramé, seen ndey sëyuñu ci siraatal mustaqim, moo tax ñu jur ay doomu xaram rek. Seen ndey ak seen baay dañ dem sëyu xaj lañ dem sëyee, moo tax ñu jur ay doomu xaram. Parce que boo leen taxawee te fii di saaga doomu jàmbur yi, di saaga doomu jàmbur yi, yéen ay imbécile yi, yéen ay xaj yi, parce que yéen ay xaj ngeen. Bougane, yow fii nga daggal booy Pastef fii, nee naan booy Pastef fii nii ku ma ci dajal nga wax ma loolu, man nangam tànn sa ndey. Yow Bougane, yow yaa ko wax, yaa taxaw fi wax ko, saaga booy Pastef fii, amoo ci ndam. Dañ koy ñëw di tuumal Pastef, amoo ci ndam. Chaque jour nga wax, nga jóg, ngay dal ci président Ousmane Sonko, dal ci président Diomaye. Président Ousmane Sonko moo la gën ndey, moo la gën baay. Président Diomaye moo la gën ndey, moo la gën baay. Man mii di wax ak yow sax maa la gën ndey, maa la gën baay, ndax sama yaay musul wax lu bon ci doomu aadama.
Naby Vision.
Sam papa xaw ma ko parce que dafa teel a génn àdduna, mais sama yaay musuma fekkee fu muy waxee lu bon ci doomu aadama. Kon sama yaay moo gën sa ndey, yow ak Imam Dramé. Sama yaay moo gën sa ndey, te sama papa moo gën seen papa, parce que sama jaloore papa dégg naa ko. Ñum sama papa ñu mu doon jàppale sax, ñooñu ba tey ñoo ngi ñëw ci biir kër gi di nemmee ko fa kër gi. Kon xam nga kóllëre am na fa, mais yéen amuleen kóllëre. Yéen yàq fen rek ngeen fi nekkee, jikko góor jigéen rek ngeen di dawal. Mais man nag damay bàyyi di perte sama temps ak ñi nga xam ne ñoom ay cucu lañu yor, ay cucu lañu yor, yoruñu xam-xam, duñu waxee xam-xam. Imaam, nga ne yow da nga xeex ci combat bi. Imam Dramé, da nga takk, da nga ci takk rëpp ci combat bi. Yow boo ñu gënee takk rëpp, ñun mi nga xam ne dañ ñun depuis le début bi Pastef di sosu ba fu mu toll nii, dañ cee takk rëpp. Kon ñun xamatuñu kon ñun ban façon nit lañu. Ñii ñàkk nañ ci seen liggéey, ñii ñàkk nañ ci seen bopp, ñii ñàkk nañ ci seen tànk, ñii ñàkk nañ ci seen loxo, ñii ñàkk nañ ci ñàkk ñàkk ñàkk. Ngeen di taxaw fi di jéem a jaay reewandu. Ñun président Ousmane Sonko faluñu, teguñu ko fu mu nekk nii May ñu leen 54% pour que ñuy woote ay téléphone di wuyu ay téléphone. Dañ leen woo pour que ñu liggéeyal askan bi, génnee Sénégal si situation bi mu nekk, indi ko si naataange. Ñu si loolu lañ leen falee. Mais boo leen taxaw fii di jéem a jaay reewande, ñun jeunesse bi ngeen ñu fiy fekk. Fii ku fi jéem a dof doful fii, muy Imam Dramé, muy Bougane, nañ la ñuus ba fekk la sa kër ndey ak sa kër baay. Yéen reewoo leen sax, ñu leen gën a ndey réew fop. Sama gars yi, abonné leen, ngeen partagé le maximum ba ñu jot si ñoom.
Naby Vision.
Damaa bëgg vidéo bi ngeen partagé ko ba ñoom ñu jot si. Peace and love.